Di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Xibaaru diggi bëccëg yi bokk na ci li ci gën a fës. Réew mi am ab procureur de la République bu bees, Serigne Bassirou Gueye lay wuyoo. Ousmane Diagne nag la wuutu ci place am, ñu ngi ko xamle démb ci Conseil supérieur de la magistrature. Ñaareelu session cour d'assises bu Saint-Louis ñu tijji ko démb ca Louga, nar ko wéyal nag kon ba aljuma. 12 samba boy ñu nar leen atte foofu, ñoo xam faat liir la ñu def wala wàllu viol wala sax beneen xeetu naka sudul noonu. Kenn si ñoom di wuyoo Joojo Saw, 20 atu kaso mooy daan yi ñu teg ci kawam, teg ca 2 million ci ay amende. Wàllu politique, tey ji Parti démocratique sénégalais dëkkmal ab doxu ñaxtu fële ca place de l'Obélisque lay tàmbale fii ak 30 simili bu jotee. Buñ ca jógee dinañ dem ca allée du Centenaire laataa ñuy yegg nag ca rond-point Médina. Bokk na ci li sabab doxu ñaxtu boobu ngir ñu bàyyi Karim Wade mi nga xam ne moom la ñu jàpp ci kaso bi, teg ca ñaawlu dundu gu cher gi ñu nemmeeku ci biir réew mi. Mbokk yi, li moo fi gën a fës. Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan, dal leen ak jàmm ci ëttu xibaar yi ci TFM. Ca marché Grand Dakar la ñu jëm, fekki fa suñu naataango Fatou Kiné Dem, ndaxte foofee dañ fa nemmeeku nag ak benn lakk. Lakk googee nag kon suñu naataango Fatou Kiné Dem moo fa teew. Fatou Kiné, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu.
Fatou Kiné, ndax mën nañ xam lan moo indi lakk ji, ndax tamit jamono ji ñuy wax ak yow ndax fay nañ tamit safara si?
Waaw, ni nga ko waxee rek, ñu ngi fii ci Grand Dakar, kon fekk ci benn lakk. Lakk gi nag, Ibou Kane, jamono yi mënuñu la wax exactement lan moo ko waral. Liñ ci jàpp rek moo di ne benn magasin daal bu def ay omo, mën nañ na fa la lakk gi dooree. Gannaaw bi nag ci la daal di jàpp ba am yeneen magasin yoo xamante ne jàpp na leen. Ñu ngi fi nag fekk askan wi ñu ngi fi bari lool. Li ñu nemmeeku rek moo di ne sax ndox jafe na lool sax pour fay ko. Ba tax na ay kër yi nekk à côté ñoom ñoo mujj di may sapeur pompier yi ndox, ñu ngi koy jàllalante ay paan ngir nag mën a fay lakk gi. Ñu jàppit ne xëy na am na ay nit ñu nekk ci biir, waaye mënuñoo wax lenn lu leer ci loolee. Faaw rek ñu xaar xëy na ba ci kanam tuuti dinañ ci mën a wax lu gën a leer. Waaye laata loolu rek ma jokkoo ki nga xamante ni ab témoin la, fekk nañ ko fii ci marché bi. Sëñ bi, tur bi naka la?
Tur bi Mbacke Jonn la.
Est-ce que mën nga ñu wax lakk gi nan la demee ak lan nga ci mën a témoigner?
Lakk gi mooy magasin bu ko la wax buy jaay omo bi, fa la ay fil tase. Léegi fil yi nag dafa xolleeku, dafa def étincelle, après mu daal di jàpp nag si magasin bi, mu daal di law. Ardoise yi sax comme nii, ardoise yi sax day law nii, waaw.
Yow xalaat nga ni am na yeneen magasin yu nekk ci biir yu war a lakk?
Am na yeneen, man fa laa jógee nii, gisoo lu ma tooyee xepp nii ak ndox, fa laa jógee nii. Am na ay magasin yu nekk foofu day lakk, mais seen borom da nga ko tëj yóbbu caabi ji. Léegi kenn instant yi du ñu xam fan la lënkee tam, kii ay kànnaar yu mag la, doo ko mën a dajji du ko kii.
Gis naa tamit mu mel ni bokk nga ci ñiy jàppale sapeur yi di leen jottali ndox ngir ñu mën a fay lakk gi.
Waaw, sànq ba léegi noonu lañ dugg si kër gi di leen kii ay paanu ndox ak ay suwa ndox, ndax ñoom benn oto la ñu indi quoi, te benn oto bi soo seetee marché bi dafa rëy, mënul fay lakk-lakk gi. Beneen oto bi ñu indi woon léegi la jeex, def fi sax 2 minutes ndox bi jeex.
Kon Ibou, ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo sax laay wax, muy témoignage ba nga xamante ni indi na ko fi. Waaye beneen remarque bu ñu def moo di ne koñ bi xat na lool, xat na xataay boo xamante ne pour sapeur yi sax mën a am accès ci marché bi lu jafe la lool daal lañ ci mën a jàpp ngum. Ci kanam tuuti du ñàkk ñu gën ci am lu leer.
Fatou Kiné Dem, yaa ñu ko xamal ne nga foofu xat na loolu, ndax mën nañ xam rek ndax lakk gi laal na ay kër wala déet?
Non, laalagul ay kër nag, laalagul ay kër, waaye kër yi ni ma ko waxee rek, dëkkuwaay wi doon na loo xamante ne dafa jege lool marché bi, mën nañ ne koñ yu xat la. Te gis nañ tamit lakk sax bu fi dee faral dee am maara day taal yi, dana doon loo xamante ni dana jafe lool ci sapeur pompier ngir ñu fay ko, ndax dëkkuwaay bi xat na, mën nañ ne koñ bi xat na lool, waaye laalagul benn kër, saxaar si nag mi ngi jolli daal ci marché bi.
Doguma la Fatou Kiné Dem, danga ne laalagul benn kër, kon ndax mën nañoo jàpp ne lakk gi fayagul ba léegi?
Lakk gi fayagul, ñu ngi ci, ndax ñu ngi ni di jottalante ndox mi. Ndox mi mën nañ ne tamit jafe na fi. Kër yi nekk à côté, ni ma ko waxee, ñoom ñooy may sapeur pompier yi ndox. Benn fil daal la ñu def di ay xale yu góor di jàllalante ndox mi ngir mën a jàppale sapeur yi ñu fay lakk gi, waaye amul benn kër boo xamante ne laal na ko. Liñ ci jàpp rek moo di ne am na cantine yu bari daal lakk gi laal na ko.
Jërëjëf Fatou Kiné Dem, du ñàkk di nga ci indiwaat ay leeral ci yeneen xibaar yi di ñëw. Ni ñu ko junjee ci bopp bi, Sénégal kon am na procureur de la République bu bees, Serigne Bassirou Gueye lay wuyoo. Moom nag moom moo wuutu Ousmane Diagne ci kaw place am. Ñuy fàttali rek ne Serigne Bassirou Gueye moom moo nekkoon conseiller technique numéro 1 bu ministère de la Justice. Kon nag nouvelle bi ñu ngi ko xamle démb ci Conseil supérieur de la magistrature. Dañ ciy teewlu Marie-Christine Mendy.
Le droit, c'est pour tout le monde.
La justice est rendue au nom du peuple sénégalais.
Nekkoon procureur de la République, Ousmane Diagne tekkil nañu ko ay ndombal tànkam. Ndogal gi altine bi ci 22 ci weeru avril lañu ko jël, ginnaaw bu ñu doon amal conseil supérieur magistrature. Njiitub réew mi Macky Sall jiite woon ko. Ousmane Diagne ndogal gi mu jël lànk ne du setal Barthélémy Dias ci coow gi amoon ca mairie Mermoz Sacré-Cœur 22 ci weeru décembre ci atum 2011, ba sax benn nit ñàkkoon fa bakkanam ginnaaw ba ñu ko tiiree balu fetal. Mu mel ni lu ni mel bokk na ci li tax ñu tekkil ko ay ndombal tànkam, ndax jëwriñ bu ñu dénk wàllub yoon Mimi Touré sàkk woon na ci procureur bi mu setal doomu Jean Paul Dias bi. Ousmane Diagne yemul ci bañ rek, ndax kii di Barthélémy Dias yóbbu nañ ko ci kanamu cour d'assises yi. Ginnaaw bi mu nekkee 8 at ci boppu parquet bi, Ousmane Diagne yóbbu nañ ko ci cour suprême. Ki ko wuutu di naataangoowam bi di wuyoo ci Serigne Bassirou Gueye, nekk conseiller technique numéro 1 bu jëwriñ bu ñu dénk wàllub yoon.
Sénégal leen ñor mooy xaalis bi anamu. Waaye nit koo xam ne da ngay jël ci sa xaalis, ñun la xaalis bi manqué na, kaay wone xaalis bi. Waaw, lu ci am nan fii lañ ma war a atteeg, waruñu ma attee fii ak fii lañ ko def.
Serigne Bassirou Gueye moomee nekkoon fi auditeur ci cour suprême, substitut bu procureur bu Dakar, substitut général bu cour d'appel ak tamit procureur de la République fële ca Tambacounda.
Ñaareelu session cour d'assises bu Saint-Louis ñu tijji ko démb nag kon ca Louga, nar ko wéyal ba ajjuma. Am na nag 12 samba boy yoo xam ne dinañu leen atte foofu, moo xam viol la ñu def, moo xam faat liir wala sax beneen xeetu naka su dul noonu. Kenn si ñoom Joojo Saw lay wuyoo, moom nag 20 atu kaso lañ mooy daan yi ñu teg ci kawam, teg ca 2 million ci ay amende. Ñu teewlu si Thierno Fall.
Ñaareelu session cour d'assises yu Saint-Louis tàmbali nañ ko fii ci diwaanu Louga, ñi di ko amal ci diggante 22 jàpp 26 ci weeru avril. Kii di avocat général bi dellu si ci tànneefu Louga ngir amal fi cour d'assises yi.
Bu fekkente ni cour d'assises am na, yoon may na ñu def ko feneen fudul fi cour d'appel bi dëkk. Louga ñaareel bi it, Louga di dafa di région boo xamante ni jamono yi ñu toll am na solo lool, ndaxte gis nañ ni importance bi mu am ci wàllu tribunal. Ñetteel bi it mooy bëgg atte bi ñu koy amal fa mu amee, mooy fa mbir mi xewee, ñu amee ko, ñu defee ko foofu.
Lu toll ci 22 nit ñu war leen fee atte ci biir ñaawteef yu bëri te wuute.
Am na si ñoo xamante ni dañ leen tuumaal rey jur doom, rey ko, ñeneen ñi topp nañ leen ci wàllu rey nit ci boo xamante ni da nga ko waajal ba pare doo ko koy def. Am si ñoo xamante affaire sàcc lañ leen toppee.
Atte bi ñu ngi ko doore ak mbir mi nga xamee ni si mi ngi aju ci wàllu viol bi ànd ak rey. Mi ngi amee woon nag ci département bu Kébémer ci atum 2006. Jëf ju ñaaw jooju ki ko amal nag mi ngi wuyoo ci turu Joojo Sow. Moom nag ba mu sàkkoo as ndaw ci la ko daal di caw ay jaasi yu bëri ba nga xamee ni ca la jaare ñàkk bakkanam. Kooku di Joojo Sow nag, ginnaaw bi ñu ko attee, juge bi daal di koy daan 20 ati kaso boole kook travaux forcés. Cour d'assises yi ñu tàmbali ko fii ci diwaanu Louga, fas yéene ko wéyal ci diirub 4 fan. Lu toll ci 8 cas moom lañ fi war a àtte, bés bu ne ñu amal ci ñaar. Cour bi nag ñi ko séq bokk na ci président bi di Abdourahmane Aw ak ñaari assesseur Serigne Assane Dramé, Samba Ndiaye Seck ak avocat général bi di Salobe Ñing.
Abdoulaye Wade nekkoon njiitu réew bu Sénégal, moom jamono ji daanaka nelawatul ba yandoor. Li ko waral nag ab plainte boo xam ne dañ ko def contre moom. Plainte googee nag ndax Abdoulaye Wade dañu ne dafa yoreel lu war a toll si 229 ci ay millions ci suñu koppar. Loolee nag mu ngi ko ameel benn société boo xam ne ay daamaar daal lay loué, mu nekk kon ay daamaar yu mucc ami ayib ba tax na daal jamono ji maître Abdoulaye Wade kon porté nañu ko plainte fële ca France ca Versailles. Niñ ko junjee tamit ci boppu xibaar yi, Parti démocratique sénégalais tey ji ab marche la dëgmal, maanaam doxu ñaxtu. Fii ak 30 simili lay tàmbali fële ca place de l'Obélisque. Dinañ jaar nag kon ca allée du Centenaire laataa ñu yegg ca rond point bu Médina. Bokk na nag ci lu sabab doxu ñaxtu boobee Karim Wade mi nekk ci kaso bi, ñuy ñaan kon ñu bàyyi ko ci nu mu gën a gaawee, teg ca ñaawlu dundu gu cher gi ñu ne moom la ñu nemmeeku ci biir réew mi.
Talaata 23 ci weeru avril, yemook nag ñaareelu bés bi nga xam ne moom la SAMES dëkkmal grève kon fii ci Sénégal. SAMES di syndicat autonome des médecins du Sénégal. Kon ca këru fajukaay yi kon jamono ji urgence yi dong lañ cay saytu. Bokk na ci nag li ñuy naqarlu, maanaam indemnité spécialisation, mu di ay accords yoo xamante ne amoon nañ ko ak gouvernement bi ci atum 2010. Fatou Kiné Dem doxantu na ci këru fajukaay yi, ñu teewlu ko ak reportage bi.
Syndicat bi ëmb médecin yi ci Sénégal dogg na ci ñu matale la ñu xaatimoon ci atum 2010, muy lu nguur gi warloog ñoom.
Ñun dañu bokk ci hiérarchie A. Dañoo bëgg ñi nga xam ne ñi bokk ci hiérarchie A ni ñu leen di traité, ñu traité ñu noonu ci wàllu indemnité. Docteur yi ngeen di gis ñuy dem ak di ñëw rek, waaye xamu leen li nekk ci seen poche. Fi mu nekk nii, ku ci dem ci banque boo bëggee leb, duñ la lebal. Indemnité de spécialisation kooku am na ñu ko jox gaa, mais am dafa am ñu des, te ñooñu ñoom ñoo ko gën a yelloo, mooy universitaires yi ñuy jàngale spécialisation. Kooku tamit war nañ cee wax. Ñetteel bi moom mooy ci mbirum affectation yi. Affectation yi war nañ ko xoolaat, ñuy seet ñi nga xam ne ñoo ko yellool ñu jox leen ko. En même temps aussi ñu ciy waxtaan ak docteur yi, doo jékki-jékki rek jël nit rek sànni ko fële. Ñeenteel bi moom mooy ci problème mu hôpitalu Touba ak district sanitaire bu Louga.
Nañu ko diggee woon noone lañu ko defee, muy banque seeni yoxo mbaa ñu wàññi bu baax la ñuy liggéey. Tey ji lañu ko door jàpp talaata ci l'hôpital yi ñu ko nemmeeku, bokk na ci Fann.
Bu ñu gisee urgence dinañ ko jël, te ñi nga xam ne ñoo nekk ci fi nga xam ne foofu la ñuy entrer maladie dinañ leen toppatoo. Waaye li ëppoon ci liggéey bi moom, dinañ banque suñu loxo pour que ñu xamal gouvernement bi ak population bi que ñun ñii di docteurs yi, en tout cas kontaan nañu ci nii nga xam ne noonu la mbir yi doxee.
Ñenn ci askan wi nag di ñaawlu grève bi, tey sàkku ci kilifa yi ñu tontu médecin yi ci li ñuy laaj.
Feebar kenn mënut a dëkk feebar, il faut nga faju, te ñoom it war na noo mën a faj maladie. Waaw, kon nag grève moom nekkul li gën moom. Loolu tamit lu nguur gi war a def la, ndax ñoom tamit danoo yor seen i kër, yor seen i njaboot, war koo lijjanti, war a lijjanti seen njaboot, te lii rek lan seen faj, seen liggéey rek lan yaakaar.
Ana fa ñu jëm ak seen grève bi ak la ñu namm ci mujjantal gi? SAMES moom àdduwu ci. Li ñu xamle rek mooy kilifa yi tontu leen ci nu ma gën a gaawee ci li ñuy sàkku.
Ñuy fàttali kon ne grève googe tey ji la war a jeex. Ba tey dañuy des ci wàllu wérgu yaram ak mbiru sibiru. Sibiru nag ñu bëgg ko wàññi ci réew mi fii ak atum 2015. Loolee di mbébétu PNLP, programme de lutte contre le paludisme. 25 di bés nag bi ñu jagleel xeex bi jëm ci wàllu sibiru. Ren ji dinañ ko amal kon ca Tambacounda, mu nekk nag kon ab zone boo xamante ne sibiru lu ñu ko fay faral di gis bëri na. Ngir indi ci ay saafara nag, PNLP am na nag ay jéego yoo xam ne dina ko ci def jëmale ko ci wàllu milieu scolaire bi. Ñoom nag ci loolu ñu daal di taxawal amal benn point de presse laata journée boobu di yegg si. Nafissatou Silla ak Alioune Diagne ñoo ko teewee.
Fexe ba wàññi taux prévalence feebaru sibiru fii ak 2015 mooy li gën a yitteel waa programme national de lutte contre le paludisme. Ngir loolu nag ñu lal ay pexe ba gën a mën a saytu jàngoroy sibiru ba sax jële ko ci réew mi.
Objectif bi moom leer na ba pare ci plan stratégique bu nu def, mooy dañuy fexe ba nga xam ne paludisme bi dinañ ko wàññi ci gox gox yi yëpp ci Sénégal, ba nga xam ne soo jëlee 1000 nit ñu ci feebar ci sibiru dina néew 5 nit.
25 ci weeru avril bi ñuy dëgmal la ñuy màggal bis bi ñuy jagleel xeex sibiru ci àdduna bi. Sénégal nag fas ko yéene màggal ca Tambacounda, ndax bokk na ci gox yi feebaru sibiru ëppee.
Bu nu tànnee Tamba parce que journée mondiale, journée plaidoyer la, journée la boo xam ne dañu war a ñaax nit ñi ci xeex bi. Donc moo tax ñu gis ne Tamba, soo xoolee Sénégal, bokk na ci région yoo xam ne sibiru ba léegi am na fa doole. Rax si dolli tamit liggéey bu ñu liggéey ci sibiru, boo xoolee Tamba, liggéey bi liggéey bu rafet lañ fa nekk di def.
Ren ji la nag waa PNLP dañaa indi yeneen i pexe yoo xamante ne askan wi yëpp dinañ ci gën a sóobu, rawatina tuut tànk yi.
Stratégie école bi moom lu am solo la, parce que gis nañ ne élève dafa am ci këroo kër, am na fa élève. École yi tamit ñu ngi ci fépp ci diwaan yi. Xam nañ ne élèves yi suñu amee comportement yu baax dinañ ko mën a lawal seen biir famille, mais tamit comportement yooyu da leen di topp bu ñu nekkee mag. Moo tax stratégie boobu ñu bëgg dawal ak école Pour que changement de comportement bu ñu bëgg ci citoyens yi ñu mën ko am.
Lëkkale doole yi ci sax lu ñëwagul ngir xeex jàngoroy sibiru mooy temu at gile. Bés bi ñu jagleel xeex sibiru nag doon occasion ngir gën a mën a waxtaan ak askan wi, xam naka la leen di sàmmee, rawatina ci gox yi feebaru sibiru gën a sonal.
Bokk na ci xibaar yi ba tey, ndaje mu am solo di dox ci diggante direction générale des impôts et domaines ak ñi di acteurs économiques yi, wante UNACOIS jàppoo moom bokkul ci ndaje boobee ndaxte daf ko dëddu. Bokk na ci li ko undu nag muy jéem a expliquer lii di 3% yi nga xam ne mooy doon acompte ci impôts yi, maanaam bénéfice su jaaykat yi aslëf loo xam ne dañ ko ci teq. Loolee nag moo taxoon ñu taxawal ndaje mi ngir mën koo expliquer. Léegi nag kon direction générale des impôts et domaines dafa wéyal ndaje boobee rek ànd ci ak yeneen opérateur yoo xamante ne ñu ngi ci yeneen mbootaay yi. Adiatala Jafara Ba ñoo ko teewee.
Daanaka toogukaay yi ñu jagleeloon ndawu UNACOIS ci ndaje diggante commerçant, consommateur ak impôt et domaine, kenn toogu ci. Ñi bokk ci direction impôt et domaine gis ne bëriwul lu muy gàllankoor.
Tey am nañu naqar boo xam ne bon du naqar mais loo xam ne déception la. Li tax ñoo xam ne pendant tout le week-end mu ngi doon wax ne direction générale dafa yokk kii bi, tout ça, impôt yi dañuy yokk, tout ça, alors que dara yokku ci. Moo tax ñu noonu nañ ñëw tey lundi ñun waxtaan ak ñëpp ak organisation bi ne waxtaan expliquer leen li xew. Même bu ñuy teewul tey, waxtaan bi dina continuer. Waaw, parce que ñun yàgg nañ waxtaan ak ñoom ak yeneen secteur ci privé bi. Seen ñàkk teewaay bi tey du tax ñu jël ay position défensive ne duñ wax non.
Ndaw ministère des finances yi daal di indi leeral ci taxe 3% yi nga xamante ni dafa yàgg di am ñuy yokk, di dalal xelu askan wi ne njëg yi kenn du ko mës a yokk.
Yokk mënu ci am parce que impôt direct la muy BIC, du TVA. Bu doon TVA la wala droit de douane wala taxe spécifique sur l'alcool ou le tabac, kooku mën na répercuté wu ci prix yi. Mais kii impôt BIC la, comme par exemple yow salarié bi nga xam ne day jël sa impôt di ko dagg par mois, noonu la demee. Bu fekkee par exemple ñu cordon douanier ñëw nga ñu jox la nga war a fay, ñu ne 3% ngay fay acompte. Bu fekkee par exemple war nga déclarer sa bénéfice, bu fekkee li nga fay 3% mu ëpp, mais état bi daf la koy rembourser.
Consommateur ak opérateur économique yi teewee ndaje mi, ñoom desandi na leen wóor, ñuy ñaax commerçant yi rek ñu jiital njëriñu askan wi ci dogal bu ñu mënti jël.
Douane, impôt, état daf ne acompte la ci impôt bi. Commerçant bi ne moom taxe la, te bu dee taxe la daf koy répercuter ci consommateur, te nag du taxe, avance sur importation la. Commerçant bi wax itam ne UMOA ñun rek ñun ñoo ko ci def, mais non, ñun ñooy ki mujj jël décision bi incorporé ko ci importation yi. Ñaar yooyu boo ko boolee da nga naan kon commerçant bi am na lu mu nar, looloo tax rassuré wu ma.
Am na dëkk yoo xam ne tey, réew yoo xam ne boo demee te fayoo fa impôt, crime la, moog rey nit benn la. Parce que impôt boobu bu ko état bi jëlee, ci la ñu tabax ay hôpitaux, tabax ci ay tali, dégg nga ko am problème Fongolimbi ca lañ koy réglé ak yeneen i yeneen ak yeneen. Donc waa UNACOIS, li ma yaakaar mooy dañoo jóg pour désinformer opinion bi. État yi séq ci UEMOA yëpp ña ngi koy appliqué. Sénégal moo ko appliqué wul woon. Tunisie bii nga xam ne rawee nañu 52 ans boo xam ne war nañ liggéey matin et soir, ma ngi koy appliqué. Ñu tamit bëgg nañ développé mel ni réew yooyu.
Naam UNACOIS teewul ci ndaje mi, wante direction impôts et domaine fasul yéene banque yoxoom ci wéyal waxtaan yi ngir déggoo am ci muy njëriñu ñëpp.
Gannaaw dëddu gi Adiatala, UNACOIS jàppoo indi na ay leeral, xamle ne nekk direction générale des impôts et domaines dëppoowul ak charte yi nga xam ne moom la waroon a méngool mu jëm ci waxtaan gi. Ci loolu nag ay ñooñam ne ñoom seen position duñ ci jóge tey, duñ ci jóge ëllëg. Moussa Dia moom mooy vice président UNACOIS jàppoo, yore tamit wàllu communication gi. Laaj ak tontu dox si digganteem ak Adiatala Diafara Ba.
Tey lu tax teewuñu foofu mooy c'est simple. Xam nga lu tax teewuñu foofu, c'est simple. Xam ngeen ni UNACOIS ak régime bi fi nekk, nguur gi dañoo signé benn partenariat, mais ku ne partenariat mais ñaari partenaire la kenn ku nekk. Donc ñun ñu gis ni ñoom dañuy jël ay mesures di ko appliquer, di ko def sans concerter ak ñun, alors que pour ñun loolu vraiment du yoon. Deuxième chose bi tey.
Bokk na ci xibaar yi tamit ba léegi ca Bambilor, foofee nag ñu amal fa ab cérémonie pose première pierre. Loolee nag ngir jëmmal 5000 ci ay dëkkuwaay. Ministre gi ñu dénk nag wàllu habitat ak urbanisme moom xamle na ne ci politique gu ees gi jëm ci wàllu dëkkuwaay nag, kon nguur gi dina jëmmal ay logement yoo xam ne yu mucc ayib lay doon. Khoudia Mbaye di ministre bi ñu dénk wàllu habitat ak urbanisme, laaj ak tontu dox ci digganteem ak Ousseynou Thiam, Oumar Gueye.
Li tax ma jàpp nag ne programme bi dana ànd ak dogalu Yàlla mu nekk programme buy law, mooy dafa am ñu ci yéene, te li ñu ci yéene mooy dañuy wàññi njëg yi, mooy dañuy gën a gaawal, mooy dañuy yokk. Waaye yokk boobu nag du tax li nga xam ne ñun wax nañu ni logement social la tudd ñu sofental ko wala ñu suufel ko. Dañ ko fas yéene def mu baax ni muy baaxee ci ñi ci kaw rek, mu di ko baaxee ci ñi ci suuf, ndax loolu moo nuy jik, ndax li ñu fi teg président Macky Sall li ko fi teg xam na ko, donc li ko jik xam na ko. Ñu ngi leen di nuyu, premier ministre mi ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sargal. Damaa bañ a def dem ba tarxiis ba door pooj di ma ci fekk.
Leneen ci wàllu xibaar ak pêche artisanale bi ci Afrique sowu jant bi nga xam ne nag bëri na lu muy générer ay emploi, rawatina tamit ay ressources ci wàllu koom. Wante nag secteur googee bëri na ay jafe-jafe yu mu jànkonteel, lu ci mel ne exploitation gi. Loolee nag tax ba pêcheurs artisanaux yi di ko naqarlu. Ci loolu commission sous-régionale bi nga xam ne nag moom mooy saytu pêche googee ci Afrique sowu jant dina nag sukkandiku ci pêche artisanale gi ba mën a suqali secteur gi. Loolee nag ñu ngi ko xamle ci benn lël boo xam ne amal nañ ko tey jii ci teewaayu Daniel Diouf.
Ñi yëngu ci napp gi ñoo ngi yitteloo li napp giñ naan pêche artisanale di sooxe, donte sax ci diwaan yi ci biir réew mi ak feneen ci biir Afrique sow jant, napp gi koom gu takku lay jural sunu réew yi.
Dañoo bëggoon au moins état bi jàppale ñu pour bu ko defee nag dëkk yi, communauté yi ñu jëm a booloo, jëm a méngoo, bokk benn xalaat, benn bokk benn gis-gis, ñu jëm a uti pexe pour aar suñ géej gi. Parce que bu ñu ko defulee dina dem ba si benn jamono dootuñu am lu ñu dundee, dootuñu amul dara, duñu gisati dara si géej gi. Te ñun fu mu ne nii Casamance mun naa ne amul benn entreprise boo xam ne moom bu fa géej gi doxalee nga dem di fay yëngu, di jëm a uti, di fay uti liggéey. Donc géej gi mooy suñu entreprise, géej gi mooy suñu société, géej bi mooy suñu usines yi.
Kii di président collectif pêcheurs artisanaux yi mu ngi woo nguur gi ak ñi moo jëflanteel ñu bàyyi xel ci anam yi noo xaatime yenn accords yi.
Daanaka dara desut fi, ndax bateau yi fi nekkoon daaw xereñ nañu xereñ goo xam ne bii li fi nekkoon lépp ci pélagique ramassé nañ ko ba léegi tuuti moo fi des tuuti. Kon li lu tuuti loolu nu dese nag, lu tuuti loolu nu dese nañ ñu ko bàyyil ba bu ñu ko signé ak keneen, ndax doyunu nun Sénégalais yi, comme que doyunu nag nun Sénégalais yi, bu ñu ci dugal keneen muy ñëw a ñëw naan damay signé accord ak yooyu, nun loolu d'accord tuñu ci.
Yi lay kàddu mel na ni ñiy saytu pêche artisanale bi fii ci Afrique sow jant bàyyi nañ ci xel.
Ce qu'il faut dire aux pêcheurs artisans, c'est qu'ils ne travaillent pas en isolation, que nous sommes là.
Dama bëgg nappkat yi ñu naan pêcheurs artisanaux yi xam ne kenn beru leen. Mu tax ba fii ci Afrique sow jant ñu fexe ba juróom-ñaari réew yi nga xam ne ñoo seq kuréel gi ñu naan CSRP te muy saytu pêche artisanale bi, ku ci signé accord de pêche ci ñoom ak bitim réew mu respecté conditions yi ñu fi tëral ngir napp ci suñu ndox yi. Loolu dina tax ba kenn du gàllankoor sa morom. Dale ko talaata gi ba àjjuma gi ñu dëgmal, ay borom xam-xam ci wàllu napp gi ñoo ngi amal ab lël jagleel ko pêche artisanale bi, ñu di ci séentu ay saafara.
Wàllu agriculture ca Matam la ñu jëm. Foofee nag ren mbayum xaal bi dooleel nañ ko fa. Bëri na nag ay jeunes yoo xamante ne ñu ngi cay yëngu, ndaxte gouvernement bi moom daanaka ci agriculture gi la bëgg a sukkandiku ngir mën a créer ay emploi. Wante naam sax lañ ca bay ca xaal bëri na, wante jamono ji jaay ko daal mooy ñuul ca soow ba. Ali Bandel ñaa lañ ci àndal.
Suqali mbay mi ngir xeex ak ñàkkum xëyu ndaw ñi, concept boobu programme amee woon kat mu ngi ami forme fii ci diwaanu Matam, ndaxte gannaaw toolu projet agricole ya ca Weendu Bosiabe, jamono yi 13 tool amal nañ ko fii ñu ciy defee maraîchage. Di nag xeetu mbay sukkandikoo ci ay xeetu forage yu bees yi nga xamante ni tax na ba ñu samp fii 13 SIPA, maanaam xeetu société yi agricole yooyu yëngu ci wàllu wutal ndaw ñi ab xëy.
SIPA bu ne 150 ndaw ñoo ci liggéey, ñu daal di leen boole ak ay opérateur économique yi cosaanoo ci biir réew mi yi nga waxaale ak ñoom, signé ak ñoom contrat ngir bu góob ba jotee rek ñi indi seen camion jënd production bi. Ca Càmbe nag baykatu ndaw yi am nañu sax ay rendement yu ëpp lool liñ doon yaakaar, donte nag wàllum njaay mi moo leen tere nelaw.
Am nañu rendement bu baax parce que am nañ plus de 20 tonnes à l'hectare. Problème bi ñu am rek tuuti rek mooy commercialisation bi. Ki ñu signé contrat jël na moom li mu bëggoon, mais lu des mu ngi fii. Yow filmé ko, gis nga ko, gis nga lu yàqu am pagaille. Problème bi ñu am mooy problème commercialisation. Tonnage bi mu soxla woon jël na ko ba pare. Léegi lu des moo nekk fii. Parce que li ñu estimé woon fii comme rendement am nañ lu ko ëpp lu ñu am moom, macha Allah. Président de la République, lu ñu koy njëkk a ñaan mooy matériel agricole. Avant béy bi sax, bala mu egg fii, dañu am problème matériel agricole, lu ci mel ni ay tracteur ak petit matériel yéex yooyu yëpp soxla nañ ko. Bu ñu paree aussi bëgg nañ comme Prodam nu mu formé SIPA yi, ñu formé yeneen ay SIPA yooyu nga xamante ne wàllu commercialisation la ñuy dox, nga xamante ne ñun lépp lu ñu produire ñoom ñoo koy jël dem jaay, fekk ñun duñu am benn perte. Lépp lu ñu produire day fekk jënd jaaykat yi taxaw, ñoom ñooy jël directement dem jaay. Waaw, au début amul woon benn njëriñ, mais campagne melon bi am nañ ci yaakaar, incha Allah dañu ci génn.
Donte li des te jaayaguñ ko bëri na, waaye jamono yi am na yeneen ndaw ay baana baana yi nga xamante ni ñoom it seen bamba mu ngi marché, ndaxte kat nag luuma yi la ñuy topp ak dëkk yu mag yi ñëw fii ci Càmbe jënd melon bi daal di koy yóbbu jaayaat. Jamono yi sax camion yu njëkk yi moom dugg nañu réewum Espagne, nde société bi di Jam Ari mi jënd lu gën a bëri ci production bi. Bi fi camion yi jegee ëpp na ay bés. Jamono yi nag mun nañu jàpp ni 1750 ndaw moom génn nañu ci wàllu chômage bi, nde ñoom it amal nañu seen bopp xëy jaarale ko ci sipaayu Prodam yi.
Xibaaru biti réew bokk na ci li ci gën a fës ca France. Foofee Assemblée nationale bi daal di voté nag ngir ñu yokk diirub opération bi di Serval, maanaam militaire français ya nekk ca Mali ngir xeex way fippu ya. Buñ ca noppee dinañ wax tamit mbiru Nigéria laata ñu cay toftal wàllu Libi. Mariam Biram Ba.
Ambassade de France ba nekk ci Tripoli songu nañu ko niki tey ci fajar. Ñaar ci ñu yor kaaraange gi jot nañ ci am ay gaañ-gaañ. François Hollande mi jiitu réewum France nag xamle na ni mu ngi xaar njiituk réew Libi yi ñu indi ay leeral ci li ni mel. Waaye daal parquet bu Paris tàmbale na niki tey enquête am fee ca Tripoli. Prolongation opération Serval ca Mali voté nañu ko niki démb ci guddi. Opération bile ñu ngi ko dalee càmbar ci weerub janvier atub ren bi. Député yi di def vote bi jot nañu delloo njukkal juróomi soldat yi jot a faatu ca réew Mali. Fii ci Nigéria, Goodluck Jonathan dogal nañu tijji ab enquête gannaaw bi 187 nit faatu naka ajuma gi ñu génn ca Baga. Secrétaire général ONU di Ban Ki-moon di mettit lu lool li ni mel, di ñaan itam extrémistes yi ñu dakkal seeni songo gi.
Xibaaru tàggat yaram dañ koy dooreek wàllu football ak jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci corps arbitral bi, ñu daal di leen di suspendre nag ci diirub 2 at ci seenub liggéey. François Amadou Diop ak kii di Badara Sène Mamaya, ñoom nag kon ñoom dañ leen tuumaal ne ñoom ñoo tax ba National 1 bi amaluñu ay jongante ci région bu Diourbel ak bu Tambacounda. Loolee nag li mu jur mooy ay koppar yu war a toll ci 1,5 million yoo xam ne dañ ko déboursé ngir may nag club yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci région yi ngir ñu mën a tukki ba amal seen i jongante. Lu ni mel njiital Fédération sénégalaise de football moom moo ko xamle. Ñu teewlu ko ay kàddoom, Cheikh Tidiane Dione moom moo ko taataan.
Li ñu jël mu jëm ci teg ay daan ñi nga xam ne mooy Badara Sène ak François Gueye, parce que dañu wone vraiment li ñuy wax insubordination caractérisée, ba pare teg ñu sax ay tolof tolof, parce que toog nañu lu toll ci ay juróom match, ñeenti match yoo xam ne dañuy bàyyi ñu programmer ko. Bu ñu demee ba foofu seen arbitre yi bañ a teew, ñu war a ñun supporter frais d'organisation yi, supporter li nga xam ne mooy remboursement club bi. Ku mel ni Pout dem na ñetti yoon ba ñeenti yoon diggante Pout ak Mbacké, te arbitre yi mosuñ ñu bind wax nañu dañuy grève. Dañu dem ba tollu foo xam ne man maa leen mujjee bind par mail pour ñu ne ñu waaw ñun duñu arbitrer ñaari gox yooyu muy Tamba ak Diourbel, ndax parce que Ñi fa nekk léegi comme ay président par intérim, ñoom doyuñu, parce que ñun ñëlee, maanaam ci gàttal daal, ñoom nee nañu ñi fa nekkoon te ñi nga xam ne ñoom ñoo teg kay seen ndombal tànk, kenn tekk leen ko, ñoo leen gënal.
Wàllu football ba tey, wante bi yoon nag ci biti réew ak demi-finale Ligue des champions. Tey jii kon Bayern de Munich di dalal FC Barcelone bu 18h45 jotee. Beneen jongante bi ëllëg lañ ko jàpp, mu war a dox ci diggante Dortmund ak Real Madrid. Loolee nag kon di ay jongante yoo xam ne yu am solo lay doon, askanu football bi yëpp di ko xaar. Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck.
Jongante yu njëkk ci demi-finalu Ligue des champions yi war nañ ko amal ci talaata ak àllarba bi ñu jëm ca Allemagne. Bi si njëkk war naa nekk ci diggante Bayern Munich ak Barcelone. Match boobu dina intéressé lool kii di Pep Guardiola, doonoon fi entraîneur u Barça te war a doon bu Bayern ci fan yi ñu jëm. Barcelone mësul toog ci double confrontation saa yu daje équipe bu dëkk Allemagne. Kon ñoom Franck Ribéry war nañoo def lu rëy su fekkee bëgg nañu dem ca final bi war a am ci Wembley ci weer bi ñu war a jëm. Kii di Toni Kroos ak Mario Mandzukic duñu joué. Kii di Messi moom mi nga xam ne dafa gaañu woon, entraîné na ak équipe am. Beneen jongante dina dox ci diggante Borussia Dortmund ak Real Madrid. Su fekkee waa Madrid ñooy favori, du tax ñu fàtte ndam li Dortmund amoon ci kaw Real 2-0 ak nul bi mu amoon ci phase de poule yi. Ñaari ponkal yi nekk Espagne ñoom ñoo war a daral ci seen dëkk match retour yi war a am 29 ak 30 avril. Loolu moo waral ñu am tuuti avantage.
Gannaaw tàggat yaram, ponk bi mujj ci xibaar yi, li ci yéenekaay yi lay doon, ñu ànd ci ak Mouhamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Parquet général am na gan, procureur de la République Ousmane Diagne tëbal nañu ko. Ki ñu tëbal di Ousmane Diagne ak kañu fa tekk ñu naan ko Bassirou Gueye. Observateur xëy ñu booleel ñu ñoom ñaar ñooñee. Pape jox ko téléspectateurs yi ngir ñu xam ko. Li yéenekaay bi jàpp moo di Mimi Touré nommé na procureur am. Lim ñu bëgg wax foofee mooy Ousmane Diagne ma jógee ca parquet général, ñu jël Bassirou Gueye def ko procureur de la République. Mimi Touré moo fa jaar. Loolee am ca Conseil supérieur de la magistrature. Yéenekaay bi xëy ci dellu soit ak ñun ak li tax ñu jële ki nga xamante ne ji moo di Ousmane Diagne ca parquet général indi fa keneen. Journal bi nañu mbirum Barthélémy Dias ca la bokk, ndax Mimi Touré dafa bëggoon non lieu total ngir Barthélémy Dias. Loolee la ki nga xamante ne ji moo di Ousmane Diagne bañ ba tëdd ca naaj wa ne du am tey du am ëllëg. Ba tey beneen journal boobu xëy na ci dellu soit moo di L'As yéenekaay. Moom la mu gis mooy Mimi Touré am na far bopp Ousmane Diagne ni mu ko bëggee woon. La ko waral yéenekaay bi dellu siwaat. Keneen ku ko xëy feelu moo di Le Quotidien. Le Quotidien dikk ak ñun ci Ousmane Diagne mi nga xam ne jël nañu ko fa mu nekkoon indi fa kii di ba Serigne Bassirou Gueye mi nga xamante ne ji moom mooy procureur de la République bu bees. Journal bi nañu Ousmane Diagne débarqué nañu ko te fi nga xamante ne ji moo di parquet bu Ndakaaru. Walfadjri xëy dikk ak ñun ca la tax ñu débarqué ko. Journal bi nañu mbirum Barthélémy Dias ca la bokk, ndax moom kii di Ousmane Diagne dañ ko bëggaloon ngir mu defal Barthélémy Dias non lieu total. Loolee le procureur de la République Ousmane Diagne bañ ba tëdd ca naajo, moo tax ñu jëlee ko fa indi ko andil ko kon feneen. Ma dem feneen wax ci leneen mu di ci L'As yéene kay ak Abdoulaye Wade mi nekk ci ay jafe-jafe. Journal bi nañu ca Paris la France ga mu nekk jamono ji mook yoon ñooy am lante, ndax bor boo xamante ne ji amee na ko mu toll ci 227 millions. Ay oto la luwe woon, seeni borom taxawu ko. Le Quotidien ne ko bor ba ëpp na 227 millions. Ñaata la ñu ne 230 millions moom la Abdoulaye Wade amee. Wade ci biir oto bi mel ne kuy démarrer ko dugal première ak a delloo embrayage. Yéenekaay bi xëy ko photo tegal ñu muy Le Quotidien. Populaire moom xëy sampob laaj ndax Wade dafa dem ba mënatut a fay ay borom. En tout cas journal bi nee nañu 9 fan ci weeru avril ci la ñu déposé woon benn plainte ci tribunal bu Versailles ngir bëgg Abdoulaye Wade fay bor bi mu fi amee. Populaire yamul foofee, ndax mi ngi ñuy xamal ne jamono ji nga xamante ne ji doom ja di Karim Wade ma nga ca kaso ba, Abdoulaye Wade ma nga ñuy topp ca Paris la France ngir ay jafe-jafe. Doomu Abdoulaye Wade ji nekk ca kaso ba di Karim Wade, ñooñuy Parti démocratique sénégalais fas nañu ko yéenee taxawu. Ab doxum ñaxtu la ñuy amal. Sud Quotidien xëy si dellu si waat. Doxum ñaxtu bi am na autorisation. Yéenekaay bi moo ñu ko xamal fa ñuy jugee. Journal bi nañu moo di ca place Obélisque, teere ji ca poste Médina. Yéenekaay bi la mu gis mooy waa Parti démocratique sénégalais tey ji ci talaata ji dañuy natt seen bopp, xool ndax am nañ doole wala ndax amuñu doole. Observateur nañu ñi am doole ña ngi leen koy wan. Mujj lan nguur gi dox boobee nga xam ne gars yi Parti démocratique sénégalais ñoo ngi koy amal. Yéen kaay bi dañu kaaraange gi nguur gi caaxaanewu ko benn yoon. Jàpp leen lu toll ci 400 policier la ñu jël 300 gendarme ak benn dragon mooy camion ndox boobee. Journal bi nañu moom la gars yi di gunge ñooñu Parti démocratique sénégalais yi ngir bañ benn jafe-jafe. Diggante Bayern ak Barça kan moo ci am jafe-jafe? Su ma ko waxee ngeen xam ne maa ngi ci tàggat yaram. Pape andil ma yëgle kaay yëngu ci wàllu tàggat yaram doore kook stade. Yéen kaay journal bi xëy ñu xamal lu aju ci demi-finale aller yu Ligue des champions Bayern.
Ak Barça tey jile, journal bi jàppee ko choc, maanaam loo xamante ne jikkoon amul fenn. Tous les sports xëy ko feelu moom ñi la fa dikkee, lii la yéenekaay bi wax. Beneen journal bu ci xëy wax moo di waa sport, xëy ak ñun ci Lionel Messi mi nga xamante ne ji yéenekaay bi nee nañu ñii di waa Bayern nee nañ am nañu plan ngir contrer kii di Lionel Messi. Yëf yi nag du yomb ndax mi ngi ci 100% ci formam. Ki wuti forme moo di Balla Gaye 2, Triple S, doomi Double S. Pape, indil ma xët mu njëkk sunu lamb. Ma ngoog Balla Gaye 2 xëy fa séq waxtaan wu yaa ak gars yi sunu lamb yi ci États-Unis gëmu nekk. Lam fa njëkk xamle moo di bu jàkkaarloo ak Tapha Tine ci ay secondes yu néew ca la koy lem teg. Yamu ca de, ndax nee na Tapha Tine du am sax temps pour di ko dóor. Ñu ne déeta waay, muy xamle ne ni mu toll poids am du loo xamante ne ji daf koy déranger, ndax moom yaramam nu ko neex noonu la koy defee. Yamul foofee de, loolu ñu naan mbirum dopation moo ko fi waxoon moom Balla Gaye 2. Nee na mbiri dopation bokkul ci ay mbiram, maanaam ci gàttal du dopewu. Doomi Double Less de yamul foofee, bañ na ko CNG bi daf laaj 3 weer. Lam leen xamal moo di bu leen neexee ñu at ma at ma at, sama yoon nekku ci. Li leer ba leer daal moo di le 1er mai bi Sa Thiès di war a bëri ak Malick Niang, man Balla Gaye 2 dinaa dem teew ci stade boobee. Yamu fa, ndax nee na bëgg-bëggam moom Triple S, doomi Double Less, moo di buy jàkkaarloo ak Tapha Tine lu mu gàtt-gàtt mat 200 kilo. Ma del ci Observateur, xool yi fa leneen lu am ci diwaanu Touba. Journal bi nañu daayira bii ñu naan daayira Safinatul Amin ñooy defar seen police bopp. Dafa am ay kër goo xamante ne dañu ko soupçonné, yaakaar ne ay caga ñoo nekk ci biir. Gars yi jël seen matuwaay dem tëj kër googe, génne ña fa nekk, toog di xaar ba kenn tudd leen. Ca Touba la xëy Observateur ñu ko xibaar. Ba suba ak jàmm.
Jërë ngeen jëf. Kon mu nekkoon pàcc bi mujj ci xibaar yi. Mbokk yi, fi la ñuy yemoo ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. Dig daje ëllëg ci waxtu wi bu ci Yàlla àndee. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.